Enquêteur ba mu ñëw ci bureau enquêteur bi.
Lu ñu la laaj?
Li nga xamante ni moom moo jëm ci plainte ndaw si, waxuñ lu si jëm. Dañoo commencé di ma poser yeneen question par rapport ak position yi ma am ci wàllum justice. Te déjà sax man xamoon naa ni dañ may garde à vue.
Noo ko xamee?
Parce que bi ma duggee police centrale, ñu may yóbbu ci bureau commissaire bi, dama njëkk a romb benn policier, mu ne: "I Pape Ndiaye Balance, Yàllaa ay, yow xamoon nga ni doo ñu rëcc, tey rek nga xam ni lépp dëgg la."
Ki la wax loolu policier la?
Biir police centrale. Ba mu koy wax ay collègues am, dafa ma gis rek ne ma: "Pape Ndiaye Balance, Yàllaa ay, xamoon nga ni doo ñu rëcc." Ma avancé waat, ma reetaan, avancé waat, dem ba ci biir, rombaat keneen, mu ne ma: "Pape Ndiaye Walf, Pape Ndiaye Balance, chroniqueur judiciaire, xamoon nga ni doo ñu rëcc." Mu répété ma la même chose. Ma avancé waat, dem ba ci keneen, koo tasal rek mu lay won ne yow mi dañu laa xiifoon toog di la xaar. Foofu laa xamee ni kat man mii li may xaar fii du yomb. Ba ma demee ci bureau enquêteur bi, liñ ma njëkk a laaj mooy position yi ngay dégager ci télé bi, lu leen neex ngeen wax ko bu ngeen toogee ci télé bi, yaakaar ni yéen a gën a maîtriser justice, yaakaar ni yéen a gën a xam juge, di attaquer ay juge, honorable juge, di def ay position yu leen neex, du ngeen vérifier seen information yi, lu ngeen toog ci télé bi rek wax ko. Ñu génneel ma tout déclaration yi ma defoon yëpp, yoo xam ne ay critique la, yoo xam ne dama ko diriger woon soit contre la police, soit contre la justice. Bi ma ko wanee, ma xool ko ba pare, ma ne ko: "Lii nga génnee?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Wax naa lu gën a garaaw lii." Ma répétel ko mbooleem li nga xamante ni wax jotoon naa ko wax ci justice. Parce que foofu rek li ma bëggoon wane mooy bu fekkente ne dañu yaakaar ni tëj bi ñu ma tëj kaso 3 mois mooy tax ma noppi, ñi ngi tardé, nax nañ seen bopp.
Kon tiitoo ci?
Buñ ma tëjoon 10 at, 10 ans, bu ma génnee du ma teree wax. Kenn mënu maa teree wax ci biir réew.
Bul fàtte ne sursis nga nekk de, benn épée Damoclès moo nekk sa ginnaaw kaw bopp bi di
Dama ni bu fekkente ni dañu yaakaar ni 3 mois yi ñu ma tëj prison pour noppiloo ma sa ñi ngi perte seen temps. Man kenn mënu maa noppiloo.
Waaw, mais Pape, ci loolu, ci enquête bi tam, comme li nga wax, li nga doon laaj dafa différent ak li nga xam moom la ñu fa yóbbu. Est-ce que amoo woon droit tamit yow bañ a tontu ci laaj yi nga xam ne laaj nañ la ko, nga ne leen lii moom fi andi, ci loolu laay yem?
Amoon naa droit boobu noonu, lu gën a raw sax gën a tontu, récusation sax mënoon naa ko def, parce que man dama am contentieux ak dama am problème personnel, dama mus a dégager ay positions yoo xam ne neexul policiers yi. Mënoon naa invoquer sama droit de récusation pour bañ a tontu benn laaj, demander à ce que ñu enquête bi ñu yóbbu ko gendarmerie, parce que dama fi toogoon tenir ay déclaration yoo xamante ne neexul woon policiers yi, am ci ñoom ci ñoo xam ne woo nañ ma, menacé ma.
Ci police.
Mënoon naa évoquer droit de récusation, yàq seen enquête.
Mais biñ la menacé la moo tax plainte awale ko fi nga xam ne fa la war a aw, nga bàyyi noonu mu sedd ba lii fekk si waat la.
Non, man ay simple menace daf maa yëngal. Man li may wax daf ma leer, dama ci am ay preuves yu leer nañ. Mënoon naa invoquer droit de récusation, yàq enquête bi, ñuy demander à ce que enquête bi ñu yóbbu ko gendarmerie wala du ma wax. Mënoon naa def loolu, mais defuma ko. Dama préféré tontu seen question, dem ba jeex, pour wan leen ne man awma dara lu may nëbb. Léegi nag
Mais ñiy wax ne da nga yor ay grand dossier yoo xam ne dafa xaw a laaj kilifa gu mag gi muy Serigne Bassirou Gueye, yow est-ce que yaa ngi koy dëggal? Parce que nee nañ da nga am loo xam ne yaa ngi ko bëggoon dévoiler, muy ay secret yoo xam ne ay secret d'état la, ay dossiers yu mag. Moo tax ñu rëq sa ndigg.
Loolu bu ma yegsee ci état bu procès bi naa ko leeral, parce que laaj nañ ma loo jotee commissaire, ma wax ko. Ñu ne ma loo jotee procureur, ma dem ba koy wax, ñu tëj sama gémmiñ, ne doo ko fi waxee.
Fii nag laa bëgg nga wax ñu lan nga jotee ak Serigne Bassirou.
Bu ñu yeggee ci procès ba.
Dinaa ci ñëw. Man daal ngoone ci tënk Man daal li may njëkk a leeral mooy Li may njëkk a leeral mooy Non, dinaa ci ñëw.
Ngoné ne danse pas plus vite que la musique. de temps. Loolu ci procès bi dinañ ko waxtaanee.
Am na lu may li may njëkk a leeral mooy bu fekkente ni 3 mois yi ñu ma tëj wala tëj kaso yi dañ coo jublu woon ni dañ maa bëgg xoqatal pour ma delloo ginnaaw, bàyyi position yi may dégager, ñi ngi tardé. Man dama ne kenn mënu maa teree wax ci mim réew. Kii may teree wax, la mère de sa mère n'est pas encore née.
Kon loolu leer na, Pape.
Waaw kay.
Pape Sané.
Tant que injustice mi ngi am ci réew mi, tant que jaay doole mi ngi am ci réew mi, tant que nooteel mi ngi am ci réew mi, du ñu mës a dañ di ko dénoncer. Buñ ma tëjoon prison à vie, 20 ans de prison, 10 ans de prison, du tax mu bàyyi wax. Te tamit ma leen di xamal leen, Ma pare émission, dugg sama kër ak dem fanaani waat Cap Manuel laa yemale ah.
Ayca. Ah mais Pape, est-ce que danga ko
Parce que c'est les risques du métier en fait.
Voilà.
Métier bi may def, man damaa pare pour joxe ci sama bakkan. Pare émission, duggaat sama kër wala dem fanaani waat Cap Manuel wala Rebeuss laa yemale. Tax du ma teggi sama tànk benn yoon.
Waaw Pape.
Loolu leer na.
Ñu yegg si waat
Léegi ma non, bàyyil ma di rapport am lu ma tontu yeggali ci question Ngoné, parce que daf ma laajoon enquête bi naka la demee woon.
Waaw, ci enquête bi.
Enquête bi.
Bi ma ñëwee, ñu wax ma position yi ma doon wax contre la justice. Ci lañ ma notifié ni dañ la délit boo xam moom la ñu tuddee attaque aux institutions, maanaam discrédit sur le fonctionnement des institutions.
Mais loolu bokkul woon ci ba ngay dem.
Bokku ci woon. Ba ma ñëwee ba foofu noonu lañ ko fa kii. Bañ ma wanee li ma jot a wax yëpp, ma ne ko lii rek ngeen yore, mu ne ma ne ko wax naa lu gën a garaaw li, répété li ma musoon a wax ci justice yëpp, ma répété ko seen kanam. Donc ñoom li ñu ma doon reproché mooy attaque yi may def contre la justice ak attaque parfois yi may def ak man lu ma toog ci télé bi wax, dama naan bu dul dëgg nañ ki may waxal na ma porter plainte wala procureur arrêté ma pour diffusion de fausses nouvelles. Parce que ñoom enquêteurs yi, li tax ma bëggoon enquête bi dem gendarmerie, li leen metti mooy dafa am ay trafiquants de drogue yu ñu arrêté. Dossier bi dem ci doyen des juges. Doyen des juges ne leen: "Yéen trafiquants de drogue yi, fan ngeen jëlee drogue bi?"
Ñoom ñu tudd ay alkaati yu nekk Sénégal yoo xam ne nee nañu fii dañu nekk Dakar, ñoo leen di jox saa yi ñu jàppee trafiquant, ñoo leen di joxaat drogue bi, ñu dugalaat ko dans le circuit, comme ni ko fi commissaire Keita waxee. Doyen des juges bi gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk leeram, laaj leen ñooñu ñan ak ñan lañ, ñu tudd leen. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi police centrale, am ci ñoo xamante ne ñi ngi DIC, division des investigations criminelles, am ci ñoo xamante ne ña nga retraité, am ci ñoo xam ne ba mbir mi jollee la ñu daw génn Sénégal.
Ba léegi.
Dossier boobu, c'est un dossier de 2015, ba léegi mi ngi ci cabinet, devant le premier cabinet d'instruction. Xam nga loolu yomb naa vérifier. Loolu nag, ñooñu nag, loole ba mu jàllee, am na ci ay policiers yu nekk central yoo xamante ne dañ ma woo di ma menace de mort. Maa ngi ak preuve yi. Te ba ma taxawee ci kanamu juge bi, wax naa ko, nee naa ko preuve yi may wax yëpp mi ngi ak man. Bi ñu paree ci position yi may ñëw contre la justice, ñu ne ma: est-ce que tu es militant de Pastef? Lan mooy sa relation ak Ousmane Sonko? Est-ce que da ngaa yor carte membre Pastef? Lan moo tax ci télé bi ngay dégager position yoo xam ne à chaque fois ngay défendre Sonko? Ma tontu leen tontu bu gàtt, ma ni leen: man de, métier bi may def muy journalisme dafa am ay charte, ay règles yoo xam ne moo ko régir. Dans le cadre de l'exercice de mon métier, dinaa def sama kéemtalaay kattan ba tëddee njaaxaanaay. Waaye en dehors de mon li nga xamante ne moom mooy sama métier journaliste, je suis libre de mes positions. Sama position yi, je suis libre di ko def tant que maa ngi gis te dossier. Xam nga Ouleye Mané léegi ci wax ji mi ngi koy wax dossier Sonko Adji Sarr, dinaa ci ñëw def ci yeneen révélation ci dossier, parce que am na yeneen yu ci bees. Bi ñu paree ci Guy Ousmane Sonko, ñu ñëw ci Guy Marius Sagna. Lan moo tax nga toog ci télé bi naan Guy Marius Sagna dafa war a wut fetal? Lan moo tax nga koy défendre? Lan mooy sa relation ak activiste? Yow journaliste nga wala activiste? Lan moo tax mënoo yem sa place journaliste?
Foofu loo tontu?
Dama ne ko position bi du ma ci varier tey, du ma ci varier suba. Loolu mooy sama position, mooy sama métier, du ma ko din tey. Bu ñu ma doon tëj 10 at, du tax ma bàyyi ko, du tax ma dellu ginnaaw. Mu ne ma: ah bon, yaa ko wax? Ma ne ko bindal ci PV, PV nga yor, bindal, maa koy signé, loolu maa ko wax. Mu bàyyi noonu. Léegi nag, xam nga la man lan moo ma jaaxal? Ba ñu yeewoo le lendemain, presse bi def compte rendu li nga xam ne moom moo xewoon. Man dama gis ñu changé PV yi. Ñaari PV moo am. PV bu njëkk bi, dañ maa laaj samay position par rapport ak Ousmane Sonko ak Pastef. Ñoom ñooy contrôler man kan laa war a défendre. C'est-à-dire que ci sama wàllu liggéey, damay fexe tëddee njaaxaanaay. Te du ngeen gis fenn foo xamante ne toog naa ci sama si déclaration yi ma def yëpp di faral benn parti politique. Waaye bu weesoo sama liggéey, mais ku ma neex votel. Bu ma votelee APR, yow nag kan moo koy lijjanti? Bu ma neexee du ma votel PDS, bu ma neexee dem votel beneen parti Pastef. Bu ma duggee ci mbañ gàcce gi, urne yi di voté foofu, ku ma neex laay votel. Yoonu état nekk si, kenn du ko lijjanti te kenn mënu ma koo tere. Sama liggéey daal, dinaa fexe ba du ma faral kenn, waaye bu weesoo sama liggéey, maa moom sama bopp.
Mais pas balaa ñoo dugg ci lu tax ñu.
Je suis libre de mes positions.